Ñaan koo xam ni sii daana la def maas ak moroom, mujj na tey jii di la def sang ak boroom. Koo xam ni sii daana la ñàkk ci aajo, mujj na say jii di la may te aajo. Koo xam ni kii daana la may nag aajo, ñépp a ngi mujj di ko may tey aajo. Nga gis nga Ibra Faala ngi ñuy faale, te xam ni kenn daawu ko xëy di faale. Ak Ibra Faati mi le kenn dul fàtte, te xam ni dee saana ko dox di fàtte. Ak Madu Ndumbe mi le kenn dul yàbbi, te xam ni kenn daawu ko sax bay yàbbi. Ak doomi Anta jile mel ni jant, te xam ni kat mi ngi meloon ni bant. Aadama gi yaa ko defoonu Sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi te ngi dee fi joobe, te yaa ko may may ku ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm, ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm. Woroomi may rekk nga am, amoo ku bon gaa yi ma tudd ak yi ma.